Sama professeur bopp. Nee na siiw na. Soppoku ndoxum géej ga bésu àjjuma ca timis jë. Maa ngi nuyu sama xarit, sama soppe muy imam Mamadou Maxtar. Am na ku mu yónni léegi, am lu ñu doon deeyoo te dana wax daf naa fi mu ne de, waaye maa baaxi bàyyi.
Billaay billaay.
Kay maa baaxi bàyyi.
Billaay billaay.
Ah, àjjuma timis la géej ga ne. Ki ko jëkk a seet lu wax ko mooy góor gi Abdoulaye Diagne Meex, turandoowu kii toog, xale bii toog, woy juróom góor googu la ko tudde Abdoulaye Diagne Meex.
فظاهرا أسب البحر مطلب عبد الله جان بفظاهر وذا كرم. فظاهرا حسب البحر.
Fa zahiran feeñ soo yi nekk te borom mbir la de.
Mu denc de.
Waaye man avion yaa ngi may xaar ci 15 minutes dama dese de.
Ah, ñëwal.
Lu ko wax.
Enregistré nan la ba pare, dem rek dugg moo ci def continuer.
Ah, da ngay fayu. Nee na fa zahiran.
فظاهرا حسب البحر مطلب عبد الله جان بفظاهر وذا كرم.
Nee na góor gi Abdoulaye moo tax ba ma koy jël dama noo awalu man laa xoba aduba miyaahil ba الشيخ عبد الله Diagne Mbeex وهو الذي أخبر أحمدان آن ولباس دياgne بذلك الأمر العظيم، ثم انتشر الخبر، أي خبر عروض ماء البحر بين الناس حتى أصبح حديثا مدة 3 أيام.
La ilaha illallah.
Nee na Baye Abdoulaye Diagne Mbeex moo doon jàpp timis, jàpp timis, gàllax ndiku daan ne ah mais ah day na ma jaay ba nga may jàll. Xam nga ki doon ubbi jàng yi léegi waa Ndiobène benn at dafa xëy bàyyi libaas doon bi jox ko kaasu fonde pour ndékki. Sawaay yi ñëw ci gerte tubaab bi, fekk ñu ne ko wuri bàyyi nit boobu maa ngi xëy si kaane mooy liggéey affaire. Sawaay ñëw benn caat ci gerte tubaab bi mu at kaasam fonde bi. Ah, ñëw wax ba pare dem ci kaaj bi fa mu jàppoon di yéeg sax fàq moom mu daanu damm. Mooy kii doon wax léegi nii rek daan waa sëriñ bi. Benn problème am, man maa yor oto gaare cawee ba li wax jooju génne na ma sa waay sarax ma boobu yi xaw ma lu xew mu dem bàyyi ngeen sarax ma. Ma ne laa góor gi lu ma lay sarax lu xew? Mu ne ma jéggal ma rek. Ma ne laa lu ma lay jéggal lu la def? Mu def ni poche bi dindi 2000 francs dama téyel. Ma ne ko koy def téyel ko nag. Mu ne ma xanaa góor si man ko lu ma def? Mu ne ma xanaa añ bi kaasu fonde ba daanu dam. Daan ne ma barki li ma lay dimbali ma bu ko laaj yëgee, bu koy laaj yëgee rek dinaa génn dëkk. Man may dem bay taal oto bi ñu ne ma wuyul kër gu mag. Léegi avoir Njuufeen ñëw Léegi man maa ko benn waa ji hôpital suma ñu ne ma wul sang Ibrahima Diouf di Dioufeen ne war a yóbbu ba jotteen mu doon aji foon ne ma dem. Defe naa waa jëwee ni ko de. Waaye gars yi Baye Ablaye Diagne moo xa ngay jàpp. Dem na ba galax ndi ko ndox ma. Gis nga yooyu lu mat di xalaat. Maanaam réaction naturelle la. Maa ngi ci biir lu ne xam naa dina ne yàq. Du ko gëm, xam naa du ko teel a gëm.
Waaw waaw.
Man gëw ma ne sax dina gaaw ci njàpp moom ak dëkk gëw ma ne dina ko sax. Il faut mu vérifier. Maa ngi ci jàpp bi. Xale bi jaxase na loo doon wax. Ok. Gàllaaj ko vérifier. Daan na ndax ndox mee neex. Daa di woo ku ñu naan Ahmadaan Aan nekk ak ndox mi sa bokk la kay. Kooku ñëw mu daal di dem ñu woo góor gi ñu wax Njaay. Mu ñëw ñëw. Maanaam soit date la, jëf la, seede la, recoupement la. Benn rukn boo ci bàyyi waxandoo histoire. Lii tax mbir ay yëpp dajale def. Nit ñaa ngay naan ñetti fan, ñee ngay root ñetti fan, ñee ngay jël di def seen daa. Dëkk bépp nag lii di waxtaan wi. Doo ko yàq. Mais gars yi, ñun lan la ñu war a jàng par rapport ak événement bi?
Loolay wax.
Xanaa kii soppi ndoxu géej.
Waaw.
Soppi jikko. Teewu ko.
Déedéet.
Ki nga xam ne boromam may na ko. Génn na àdduna robaguñu ko.
Wallaay wallaay.
Affaire bu doy waar. Xëy na xal lay génn na àdduna ñu ngay xaar. Maam doone ngi naan ko xalaat. Ànd ak rax ñamaay. Mu ngi naan ku laal sama bàyyi ci Isaa ñëwul xam. Géej gi moom ñëw andi événement boo xam ne dina apaiser. Parce que lii day tax nit ñi événement bi génn àdduna bàyyi lay doon diis. Nun ndax duñ ci jàng ci soppi ndoxu géej. Bu ñu góorgóorloo, billaahi wallaahi, bu ñu góorgóorloo ñun jikko bu nu yor te bëgguñu ko, bu ñu bëggee mu soppi day soppi ko bu ñu góorgóorloo ci mag ñi.
Dëgg la.
Benn.
Dëgg la.
Maam Seydi ñëw na. Baada intizaar daam salas ayam xaar nañ ko ñett fan ñoom. Géej gi neex na, coow laa gën a xur. Maam Seydi ñëw na. Def nañu li ñu war a def, dugal góor gi ponkal bi xayru xalqulaay fii ci penku yoon. Góor gi dugg suuf, ñu defar ba génn. Da ngay xool événement, daanaka analyse physique laa ciy def. Day mel ni góor gi dañ koy dugal nii muy wàcc, ndox mooy jóg di balla moom.
La ilaha illallah.
Teen bi gasuñu ko déedéet. Dafa balla ba pare bi ñu robee xayru xalqi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di baawaan mag ñi mosati. Muy ndox moo xam ni moo gën a neex bu géej gii.
Wallaay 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 wallaay.
Ginnaaw si lañ ko wax. Def ko ab teen, utal ko ay birig tabax ko. Mais dafa doon balla.
كماء زمزم ذاك
Kamaay Zamzam.
كماء زمزم ذاك البئر عجبا
Illallah.
La ilaha illallah illallah.
Oh.
La ilaha illallah illallah.
Oh.
La ilaha illallah
Kalam.
Nee na kama
Kama izam.
كما زمزم ذاك البير يا عجبا.
Ndeysaan.
nee na kama i zam-zam muy kaafu tasbiih comme l'eau ka.
Ndeysaan.
Nee na teen comme zam-zam
Ndeysaan.
ca neexaay ba léegi am nay scientifique ba léegi ñu ngi vérifié ñaar, ñu ngi natt géej gi ba léegi ndax ndox la
Nañ fa yàgg, nañ fa yàgg de.
yàggul. Am na ñoo xam ne xam naa ne am na lu ñu bokkoon ci wàllu jàng biñ ci jógee matagul 4 mois ñu xool ndax ñoom bañ fiy mujj fiñ bàyyi woon géej gi fa la ne ba léegi. Conclusion bi lan la? Fa la ne ba léegi. Problème bi mooy lu ko téye parce que scientifiquement mënul ne.
Oh.
Bi ci des mooy teen bii lu ñu def ba mu neex ndax lu seulement des eaux la, lu seulement des eaux la.
Noppal na leen. Ban ndox la muy set.
Bàyyi moo du moom ne déedéet. Lan la?
كما زمزم ذاك البير.
Bàyyi moo du moom nee na teen bii comme ndoxam zam-zam la.
La ilaha illallah.
Doy na ci seede daal bu tabaski ñëwee teen bi moom dina wàcc. Tabaski bu ñëwee aj mag ñi daan wax ne dafa wàllu ji
Ndeysaan. Zam zam.
zam-zam. Bàyyi moo du moom ne kama isa
ذاك البير يا عجبا.
zaakal biiru teen booba yaa yabal.
La ilaha illallah.
Bàyyi moo du ne waaw lan la mu ne maa wax teen bii daal moom bu zam-zam a yem.
وتارة الحسب كالمطر من ديامه.
Wa taaratan abuhu kal matari kal matari min di yaani.
Kal matari.
وتارة الحسب كالمطر من ديامه.
Oh.
Nee na déglul bu baax.
Oh.
Léeg-léeg teen bi ñi xam zam-zam buñ ca ñamee amul différence. Nee na léeg-léeg nag da ngay defe ne nee na ndoxum taw ceebo mu waame ca kaw.
Wallaahi.
Nee na léeg-léeg ndox mi boobu lay yem ñoo yem.
Ndeysaan.
Seet tet tet.
Ay waay.
Ndeysaan sëñ Ablaye ne was daada naasu taajuban.
Ndeysaan.
Nee na nit ñi gën a jommeeti wa imaanan ak gëm wa tasdiqan ak dëggal ne bàyyi lay mii daal yàlla ak yónni li mu wax dëgg.
Dëgg la de.
Géej gi neex, teen bi bala neex, te géej gi am na loo xam ne amatul léegi. Ñun ba bi ñuy ne ndaw ba bi ñuy ne fii di liggéey may am weer fii géej gi daan na baawaan ba dugg. Phénomène boobu moom nga daan am ni nga la da nga daan ñëw fekk dex gi muur teen
Dëgg la.
nga ñëw def nii tànk muy ndoxu teen.
Ndeysaan.
Jaajëf. Géej gi neex na, teen baa ngi ball ci géej ci tefesu géej gi. Léeg-léeg ci ndax bi ñëw muur ka te teen bii moo gën a neex ndox mi xam bàyyi moom de moo mel ni zam-zam. Léeg-léeg mu mel ni ndoxu taw waame ceeb. Li ci gën a neex mooy heure buñ la joxe ndox boo wóoluwul, waxuma affaire baatin de déedéet, ndox daal ndox la wóoluwuma ko man dama koy teg nii rek parce que scientifiquement am na ñoo xam ne la ñëpp seen ndox Tekk rek teg ko quelque temps, quelques jours.
Ah waaw.
Bu fekkee am na lu ci rax day wàcc. Da ngay ñëw gis. Yéen ñëpp xam ngeen ne ndoxu jàmmalaay boo ko dencee 10 at du soppi.
Kokoy homogène. Kokoy homogénéité.
Nan ka roote woon noonu lay mel.
Ah.
Beneen expérience mooy ci géej gi. Ñun am na géej gi ñu fekk mu neex, booba maa ngi football. Dañuy daw jëm Yoof, ñu ne géej gi neex na, ma ne mooy dañuy wax rek. Ma ne waaye ñii dañuy wax rek. Ci autoroute Cambérène booru kër seen ak Jóob jëm carrière. Retour bi bi ñuy wàññeeku booba ñu ngi hivernage, nit ñi gën a bari. Gis nga li xale yi root ci naan, dama ci naan ba bi may dem terrain mënatuma daw, dañ ma téye, mënatuma daw, dama ne xar. Ma jël ndox moomu denc naa ko plus de 30 ans. Boo ko observé même boobu.
Ndeysaan.
Bàyyi raan mas na maa wax ne ma gasal teen jàmmalaay bi sa maam Seydi ndax napp bi benn la. Billaahi bàyyi raan mas na ma mu ne ma ndox mi mooy dama ko wax.
Oh. Ndeysaan.
Ndox mi jàmmalaay bi soppi.
La ilaha illallah.
Lu mu yàgg yàgg bu ko defee nun nañ ko wat te bàyyi xel li ñu koy rooteeg fi ñu koy denc. Ci yenn pesticides yi ñuy raxase butéel yi ñu koy def.
Merci.
Jël ko tool sotti ci butéel def nii sotti, jël ndox def ci, amul. Te loolu de. Bu ko defee wax naa la ñaar.
Waaw waaw.
Mu des benn bi, bi sànga bi duggee suuf.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xayru xalqulaay denc fi ndox. Mu mel ni jàmmalaay ak urba dañu fa taal ay projecteur.
Nuur.
Mas naa laa wax ni sama maam ay seen rakk Seydina Isa ñëpp fekk na. Nee na ma doom, mu ne ma am nañu fan yooyu. Mu ne ma da ngay toog yoo di xool mu mel ni dañu xëcc Kayaar dandal si ko mu jege ñoom, mu ne dañ daan xool nii leer bi di gis gaale ci xeetu Kayaar. Billahi. Géej gi neex na, teen bi ball na, jàmmalaay rob nañu xar-xar fa timis jot na, mu mel ni ay lamp lañ fa taal. Leer ngay jóge ci xam du jëm kaw. Leer rek.
La ilaha illallah.
Bàyyi laa caw ni.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Leer ga mëdd na xabru ba, mëdd bërëb ba. Ñi ne ci tefes yi ñu koy gis, ñi ne ci seen kër ñu koy gis, ñi ne ci seen biiri néeg bu ñu xoolee ci porox ndoll yi gis leer gi. Soo demee ca conclusion bu wax Baye Modou def ni te na ma ko waxee dama ko wesat. Wala xad axbara al imaamu al mahdiyu asxaabahu wa aqaaribahu bi haadihi al mu'jizaati talaata qabla xuduusiha bi sanawatin wa hadasat kama axbara biha al imaamu al mahdi sallallahu alayhi wa sallam. Baye Modou nee Baye Laay wax na nit ñi géej gi dina soppeeku. Baye Laay wax na nit ñi teen dina balla. Baye Laay wax na nit ñi fi nga denc ak leer dina fa jolli, te boobu mu ngi ci kaw suuf. Ñaata mu ne at yu bari loola yi door a xew.
Cey.
Sëñ Ablaye fu muy conclure wax mu ne ay al ayat Yàlla yii mu def muy ay mu'jiza ci moom la jóge. Dafa bëgg rek ñi gëm Baye Laay dolli ko ngëm ci li mu doon li, dolli ko jàpp ci li mu leen andil li. Daal di jël ca suuratu Muhammad ne wallazina ihtadaw,
Ndeysaan.
ku ma fekkoon ci ngëm, zaadahum hudan wa aataahum taqwa. Ñi gëmoon dafa leen dolli ngëm ba.
Ba pare jël seen ragal Yàlla ñoom ñu téye lu jafe martaba la.
Ñaw.
Fa hal yanzuruuna illa saa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashraatuha fa annaa lahum idaa jaa'athum dhikraahum. Waaye fa'lam annahu laa ilaaha illa Allah.
Laa ilaaha.
Kenn moom.
Kenn du moom. Yàgg na.
Kenn moom. Yàlla ne yonent bi lu ñuy xaar saa ngi ñëw de léegi àdduna tukki xool ba ko koy wax ci Alxuraan.
La ilaha illallah.
Buy ñëw da leen di bett baxtatan boo ko xoolee xam ko. Chiffre yi ngay am ci datu ñëw maa di 1255 wala nangam ci baat bii la ko mag ñi génne moom la ñu tudd xisaabul juma. Beneen mathématique la bu bokkul ak noonu du ñu jàngee école yam ca baxtatan.
Baxtatan.
Mu ne da leen di bett faxat jaa dikk na asraatuha ay mandargaam moom saa ne nag fa annaa lahum waa léegi nan ngeen di def idaa jaa'athum dikraahum le jour où seen rappel bi ñëw na rappel bi kan
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi.
Seydina Muhammad Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam. Yàlla nag ne bàyyi laay ne ko na nga faalam jàngal ba xam jàngal faalam na nga jàng ba xam ne annahu laa ilaha illa Allah kenn du man.
La ilaha illallah.
La ilaha kenn du man. Faalam da nga koy xam du wax. Faalam xamal ni xamuk njàng gëstu ne kenn du man. Wax tax fa di dem ni li nga waroon def mu gën a rafet te nga def ko mu yem ci rafet boo ko yemee tooñ da nga koy jégalu yow moomul. Jullit ñi bu ñu defee lu baaxul wax ma ma baal leen dama leen di baal góor ak jigéen dama leen di baal. Wallahu Yàlla yaalamu moo xam ne mutaqallabakum fi ngeen fi ma leen jëkk a def bu ngeen fa jógee fa ngeen di dalaat maa ko xam al mutaxallab wal maswa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Moo tax ba ma xoolee nag daje gi gàddaay bi point de rencontre bi muy sonn maam Alassane ñu punkal mi bàyyi laay ñëw di moom mucc àndal jóge ci gën di xeet jox ñu gën di jikko ak gën di jàngale.
Waaw.
Ma càmbar na ko bàyyi Ablaye waxe moom ci bindam ba may conclure man sama gis-gis ma ni ijtamaatil xayraat yu baax yëpp nag dajalew na ak borom yu baax ya fan la daje ma ne kon ci saw bu jant ba kon la gaa yi daje l'extrême orient l'extrême ouest fii la lépp daje. Wajtamaati nubuwaatu prophétie yëpp fii la daje wilaaya yëpp fii la daje xam-xam yëpp fii la daje.
Ñaw.
Wa kaana al imaamu al mahdi ibn al Hasan wa kaana al imaamu al Hasan wa kaana al imaamu al Hasan. Maam Alassane doon woy jur wu tedd wa nga xam ne moo andi xayru xalxulaay ci àdduna ginnaaw gàddaay yu bare ya ak les épreuves sélectives.
Ndeysaan.
Bàyyi laay feeñ fii ci Yoff ànd ak mandarga yu bari yuy tegtale ne lu mu wax dëgg la mooy maa bi mooy moom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma ne yii ma doon waxtaane tey bokk na ci tegtal yi ne mooy bàyyi laay mooy Mamadou mooy Maadiyu neexu géej gi seede la teen bi seede la leer rek génn na ci armeel ba ca xabroom bañ ko robee ba pare tegtal la. A léegi kon doy na ne royuwaay.
Wallaahi.
Ndax andi nañu li gën loo xam ne ku ñu bindee ñun boo taxawee mënoo ñëw tiitaroo lu ñu sax. Nit ku ñuul am na loo xam ne kenn mënu ko du àdduna du àllax.
Déedéet.
Boo ko yëg nag kenn la Yàlla rek la, du keneen.
Cey.
Lan la Yàlla bëgg ci noonu bam ñu defee la loolu? Jub la bëgg. Ñu topp ñu moom Yàlla, ñu topp ñu bàyyi xel ne Yàlla rek la, ba pare topp yéen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Duñ ca yem nag, bu ñu paree ñu gindi nit ñi ñu nekk ci lu baax. Bu ko defee jamono mu ngi dox, saa l'heure Yàlla daf ko bind bàyyi ko muy circuler comme ni montar amee yii nii di wëndeelu muy aiguille, daw dajeeg moom, taxaw dajeeg moom, toog dajeeg moom, tëdd dajeeg moom. Jamono ba gën a yàqu ci la ki gën a baax ñëpp di ñëw, jële nit ñi ci la gën a yàqu, yóbbuwaat leen ci la gën a baax. Moo tax maa ngi ñaan xale yëpp yëpp ñi may toogal fii di ma dégg, di ma dégg may wax, ñi may gis ci bët bu ndaw bi ci àdduna bi à travers tout le monde, que ne xale yëpp am nañ défi. Défi bi bàyyi laay moo ñu ko gàll, moo ni diine ca xale ya
Ndeysaan.
na mag mu muus a koy fekk. Lan laa bëgg? Dama bëgg ngeen baax ci kër gi, baax leen ci kër yi xale, noppal leen seeni waajur, noppal seeni mbokk, noppal seeni soxna, noppal ñi ngeen dëkkandool, nopp maanaam may leen jàmm. Ku toll ci jàng day jàng, ku toll ci liggéey nga liggéey. Daan naa leen wax ni bu jaay kër yi jotee jaay leen ko, moo gën ngeen di tàllal loxo yi.
Macha Allah.
Bàyyi laay fa mu dëddoo àdduna, kan moo fa àgg?
Du kenn.
Ki nga xam ne bu tibbee suuf muy or wurus, kii bu xasee àdduna sañ na ko. Waaye man mënuma am 1000 francs na damaa dëddu dami démissionné dëddu. Góorgóorlu leen.
Ndeysaan.
Naka bàyyi seeni kaw daan waxee, nëbbante leen ay ayib, te lu ngeen gën a moytu mbedd mi moo gën.
Ndeysaan.
Imaam Mamadou Maxtaar mu ngi tëj àjjuma silsila muxaadara ci xotab jumaaya fii ci jaamiu Baay Laay bi, muy taawunu alal birri wa taqwa.
Ndeysaan.
Farañ fàcce na ko foofu ne foofu la de. Àdduna dimbalante la, mais bi gën mooy bi tegu ci ragal Yàlla ak mbaax. Yàlla nee na bu dee mbaax ak kii na ngeen ci dimbalante di ci dee, waaye bu dee leneen mun a bañ leen. Li may tëj jàng yi mooy li ma fekke, maanaam waxuma alxuraan, waxuma sunna ci arab, làkkuma arab, làkkuma anglais, dama leen di wax li ma fekk. Dama fekk bàyyi seen di toog, doonte nag fekk naa seen naa ma doon sama rasta yii teg na ko loxoom bés dama bàyyi mbaa di nga jàng maam doon. Ma ne ko waaw, mu ne ma jàngal waay, jàngal waay, defal na mu def ne ma ëpp.
Waaw waaw.
Dafa naa ñi xam sama cursus yëpp xam nañ ne man mosuma sonn ci fay benn maa te nit mosul dox sama kanam ku dul Mor Diop.
Ma ne ko moo tax.
Mor Diop laa mos a nekk ci classe bi, bokk ko bu jël premier ma jël deux. Amul beneen fu ma dale. Donc jàngal nag da ngay jàng ci man.
Leer na.
Ma fekk bàyyi seen Thiaw ak i maye, bàyyi laa Diop ak i maye, Serigne Ablaye ak i maye. Ñaar ñii summi li ñu yor lépp soxal ko seen mag.
Ndeysaan.
Seen mag jël barkeem yëpp jox ay rakam. Gaa ñi kañ la ñuy roy ñàkk ñi? Sëñ Ablaye nee na roy ci xaalis yomb na, tabe ci xaalis ak yomb, waaye nee na tabe ci alal moo jafe ak barke.
Dañu naan yow nga ne man a yii yow man a waaye est-ce que du man sax man a de ay yow bàyyi nit man a ay bu leen ko wax ba yàgg ma ne est-ce que du man ba yàgg ma ne man seytaan boobu te dara defe ne Yàlla rek la. Yàlla li mu bëgg la dane toppal leen ma toppal yonent bi te toppal seen way gaa ñi dimbali leen. Wallahi la gis nga sa waajur bu la xasee ba ñaanal loola waaye defal ci ñaan day yomb bu la dee jam day metti. Ndeysaan dinaay wax ne boo gisee sëñ Ablaye ma koy wax li ma koy wax rek dama koy wax ndax Yàlla dafa jox gàlla mission mu ñëw taxaw woote maamam ak i magam ak i rakkam sëñ Ablaye ñëpp la tax ba pare nag lañ ko doon yaakaare mu matal ko muy lu ñu nettaliwul ñu fekk. Parfois dama koy xool naa ko xëyat lu ma diine Ablaye jël na ndam ku dem ba ca saal muy jaar yoon nekk xëyat lu ma diine Abdoulaye jël na ndam ku dem ba ca saal ba mu toog muy jaar yoon nekk wax ca Yàlla yàlla nampal ay rakam Ousseynou ci la Ousseynou yamul woon ci bàyyi la daan wax sa pap bàyyi bas boobu lu mel ni lay sol na ci seen man lii mooy suma rêve. Bàyyi Ablaye mu ci kër gi ay rakam ñu koy taxawal liggéeyam ànd ak i doomam na ci ñëpp jàpp fii ci bërëb bi fii leer gi jëkk a génne doon lu matériel ñu man ko gis. Fii la Yàlla dogale ren sunu calendrier fédéral bële 18 2019 ñu war ko tëj tey ñu koy sant Yàlla. Man sama calendrier gëwuma dinaa am retour un mois ñu ngi nii defe naa da ngay toogaat ñu ne la jógal demal man nangu ko ndax taalab sëñ Ablaye ñun dañoo gëm na mooy taalu mag mooy taalu kër dafa war a jóg moo tax ba ma nee doxal dalaa seetatul leneen bu ko defee gars yi kon suñu tëj bii waaye Yàlla nañu jig Yàlla na ngeen tekki Yàlla na ngeen am ndam Yàlla na ngeen wér billahi Yàlla na ngeen mucc Yàlla na ngeen mucc Yàlla na ngeen mucc. Lii la ma waxoon ne booy kat ma nee way ba xëy dal ci man te ñoom laay way nee na ma way def ko jaasi mu xotti xolam ñu ngi jël jaasi jooju dugal doxale ko suñu diggante ku bëggul lu baax am.
Cey.
Rabbi tooli laa ilaha illallah bi sayfi rabbi daara laa ilaha illallah dégg nga sax rabbi sax la laa ilaha illallah bi sayfi la rabbi daasal la. Yaa ngi dégg wax sax xoolal dëgëral daasal dooleel Yàlla topp fu ne mu ne Yàlla ñëpp loolu laa ilaha illallah falsafiya nañu abal defar leen bokk gi fonk seen bopp ngeen moytu xuloo tariix bu leen xas mbokk bu leen xas jege ñaale téye leen nga seen bopp bàyyi la Yàlla ak yéen mooy démb mooy tey mooy ëllëg lii ñun loolu lañ jëm ba pare nag si porté ñëpp ku ci ne ci la nga bëgg. Xam ngeen ne fii ma toog mënoon naa fi naan ci kër yëpp mën naa ko kër bu ne mën naa fi naan di wax li nga wax ba man sax ñun ay supporters lañu ci lu baax lépp ci kër diine mais téye leen affaire dafa bëgg ngeen téye ko ñu dox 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 parce que Alxuraan dox man am na yoo man sëriñ bu gëmul ak sëriñ laa waxuma gëmuma sëriñ te déedéet gëmuma ak sëriñ man lu baax lu teg naa lu jubul teg naa ñii ma wax léegi ñooñu ñoo ma yar ndàmpal ma ba ma doyul sëkk Moo tax bëgguma ko fawee sama kilifa. Wax naa ko xaw ma ko ku ma bëgg rek bëggal ma paa yi, sama rakki baay yi, bëggal leen ma leen di leen fa dem di yóbbu addiya. Non, surtout nag, surtout bu gàtt gi tey c'est mon ami. Paa bi nii xam naa ne koy dégg moom paa bi moo tamit di ñaanal ñëpp, bàyyi ko kenn. Di ñaan Sénégal li fi feeñ ci développement Yàlla jëm kanam, Yàlla ca fekk ci muuram ku ko bëgg a taal, Yàlla na Yàlla jël la wax dëgg Yàlla yóbbu la ci ginnaaw ii nii bu ko neex mu dencal te nun bu baax nu dox suñu soxla. Dégg